Président mu ngi wax ne nañ waajal màggal bi, waajal ko ak ñëpp, ñu dajeeg acteurs yëpp. Donc fekk na ne donc la ñu président doon wax démb, démarré nañ ko. Di remercier waa Maaw Rahmati, parce que ci responsabilité OFOR moo yore responsabilité wu ndox bi, mais lépp luy investissement ak ay travaux de réseau de distribution, Maaw Rahmati dañ gis ñoo ko def fii ci Touba. Su nekkee feneen, ay yeneen entreprise privée ñoo ko yore. Di rafetlu aussi liggéeyu waa Retet, parce que ñooñu aussi liggéey bu am solo la ñuy def, parce que macha Allah, dëkk bi yaatu na, OFOR personnel bi néew na, donc mënuñoo fu fuite am ñu mën a xam ne fuite am na fa. Ñoom nag, wax dëgg Yàlla, fu problème am ñu ñëw ne kooku dafa ñëw pour jàppale ñu liggéey. Di remercier aussi association plombier yi, parce que loolu aussi liggéey bi il faut que nit ku xarañ moo ko war a mun a def, moo leen mun a wan plan directeur u tuyau bi fépp fan la jaar, pour que aussi liggéey bi ñu def ko ci wanam yi war. Loolu daal laa bëggoon yokk ne liggéey bi ngeen di def, surtout li ngeen def nii aussi, geste bi geste bu noble la, geste boo xamante ne OFOR koy rafetlu bu baax a baax. Incha Allah su ma yegg dinaa ko yeggal suma ministre, wax ko ne wax dëgg Yàlla taxawaay bi ngeen si taxaw, parce que OFOR peut-être am nañ pompe yi, mais problème procédure passation de marché day tax da fi mu nekk ni day xaw a yéex. Donc suñ gisee yéen seen réactivité, loolu day tax liggéey bi gën a efficace. Di communiquer ak population yi, wax ne comme ni nga ko expliqué, wax ne problème mu ndox Touba ci màggal bi du am 0 %. Loolu moom dina xaw a jafe, ndax suñu waxantee dëgg rek, bésu màggal bi suñ jëlee ndoxu Sénégal yëpp andi ko Touba, soo moytu aussi du doy. Donc ce qui fait que il faut nit ñi aussi dawal compréhension, ni nga ko expliqué sànq, jël ay action yu nga xam ne dañuy yaxanal ndox mi. Donc fu ñu gis fuite ñu déclarer ko nit ñi 20 jours avant. Ku ci am mbànn nga wax, camion citerne yi dinañ ñëw remplir ko. Donc yooyu yëpp day tax bés daal dañ koy waajal. Ñun tey dañ fi dajaloo pour waajal loolu, te ni ngeen koy defee noonu, wax dëgg Yàlla, loolu la ministre bëgg, loolu la président bëgg, ndax wax na ko sax barki démb ci conseil des ministres. Donc wax dëgg Yàlla, comme des benn weer rek a ci des liggéey ci liggéey bi, nañ continuer noonu. Maintenant ni ngeen ko waxee noonu, ñu koy teg ci dëgg, teg ci communication, teg ci waxtaan, nga xam ne benn objectif kese lañ am, mooy liggéeyal sëriñ bi, pour que màggal bi su ñëwee xelam mën a dal. Parce que wax dëgg Yàlla, am na situation boo xamante ne su koy dégg ndox mi di manqué, xelam du dal, te xelam su dalul du ñun ñëpp suñ liggéey duñ ci kontaan. Mais bëgg nañ daal liggéey bi ñuy def nii xelam dal, de telle sorte que bés ba donc ñu régler problème mu ndox yi d'une manière substantielle. Ji ñu ngi ci 37 forage yi ñu am, am na ci ñett fu ñuy wax nii yoo xamante ne dañ am problème. Ci ñett yooyu bi ñu amee problème aussi, problème mu pompe lañ am. Pompe yooyu maanaam au niveau de l'OFOR amuñu stock bi, mais waa Touba ci kanam, wax dëgg Yàlla, lii lu rafet lañ def. Ton suñ stock bi aussi su ñëwee, dinañ def de telle sorte, loolu la ministre demandé, balaa màggal bi andi leen stock pompe yu toj, de telle sorte que suñu waxee tel forage am na problème mu pompe, tout de suite ñu changé pompe. Loolu aussi disposition boo xamante ne loolu OFOR dina ko ñëw.
Déjà Touba Ca Kanam anticipé quoi.
Tout Touba Ca Kanam mu ngi anticiper, te loolu la président laajte, que nit ñi ñëpp, muy assainissement, muy ndox, ñëpp nañ impliqué wu, pour que quand même màggal bi ñëpp mun cee jàpp liggéey, pour que jouru màggal bi, même su fekkee dina ami problème mu ndox, que nit ñi buñ ko sentir bu baax. Donc loolu ci loolu lañ gis. La ci topp aussi moo nekk ne am na plan de maintenance. Duñ xaar rek ba ci màggal bi ba muy jege si ak yooyu ñu génn. Donc plan de maintenance bi aussi commencé nañ ci réseau. Foofu la ñuy remercier waa kii, waa suñu xarit yi, waa Retet, nga xam ne dañuy dox fépp ci biir Touba, fu nit gisee fuite mu wax ñu ne ki fuite am na, pour que rapidement ñu mën a def liggéey boobu. Di remercier waa Maaw Rahmati.
Parce que ñooñu aussi, ku bëgg a branché doo ñëw branché sa bopp. Donc ñoom, ci ñoom ngay dem, ñu jàppale la pour que nga mun a defal sa branchement. Ci ñooñu aussi ñu remercier association des plombiers à Touba. Donc maanaam daal, li nga xamante ni la président dig la nañ ñu ñëpp ñu jàppoo liggéey loxo ci biir loxo pour que màggal bi ndox bañ a manqué. Loolu moo nekk suñu objectif, parce que loolu warta am problème, parce que muy Touba sa kanam, muy OFOR, muy Retet, muy Maor, benn objectif lañ am, mooy ndox disponible su Touba pour que sëñ bi mën a voilà bañ a am jaaxle ci distribution ndox ci jouru màggal bi.
Mais am na création yu bees quand même, forage yu bees.
Voilà, am na forage yu bees. Loolu aussi moo gën a nekk rôle fondamental OFOR. Rôle fondamental OFOR mooy def investissement yu mag yi. Donc am na juróomi forage yu bees yu fi am. Benn am na bu nekk Daaru Tanzil, dina am benn bu nekk Aliya, parce que foofu yëpp xam nañ ne problème mu ndox am na fa. Ak Aliya commencé na. Am na benn buy dem Bagdad, Fatul Fata commencé na. Quartier yooyu yëpp, su ngeen seetloo problème mu ndoxu Touba, li ko jëlee ci wetu juumaa ji di wàcc, le plus souvent amatuñ problème mu ndox. Heure bu ñu amee ndox rek, pompe bee problème mu ndox, pompe bee panne. Suñ defee ñu am stock teg, incha Allah, problème su amee rek sécuriser ko. Loolu maintenant, quartier périphérique yi, yooyu la ñuy def renforcement ak réservoir yu mag. Maintenant am na ñaari réservoir yu 6000 mètres cubes yoo xamante ne État du Sénégal lancé na marché bi ba attribué nañ ko, ak benn château d'eau bu mag bu 500 mètres cubes boo xamante ne dañ koy def. Maintenant yooyu yëpp ñu ngi ci travaux techniques yi pour mun ko mettre en.